Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim, wa radiya allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya immata cheikh uhduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nadratin taati lana bi zafara baad. Mawlana Alxaaji Ma Abdu radiyallahu anhu, wayam bii nga xam ne mooy Xamdan li Rabbi, nga xam ne mi ngi ko way 1929, booba faydu cinam ñor na ñoro ñor bañ jéqi ko ba cóola jàngee xeñ mboolem ko xam ay bakkanta sojoo. Ndeysaan, 1929 boobu nag Mawlaaya Alaaji Ma Abdu radiyallahu anhu, am na sax kenn ci suñu mag yi di jàngalekat bu xereñ ku ma dégg mu ne bim fekkee baay toog Koosi ca njowaan ga, ndeysaan, dafa egsi rek ne ko: antal munaadi anal mulabbi, labbaytu jahran dunam ci xaaj. Mu ne baay xool ko bëtam yooyu nga xam ne mbonaat muy nandal doomam la, mu mel ni ko xaal rek ne ko: déedéet, bal anta naadi, bal anta naadin summa al mulabbi, lida ujibtu bila tawaani. Moo tax moom mu ne xamdan mboolem xaaji cant yi ñeent. Foofu nag dafa am luñ fa xasaf, naahu dañoo wax ne xasfil maalum jaiz. Mu ne xamitu xamdan la waroon a doon, xamitu sant naa, xamdan ak sant, waaye mu ne xamdan sant naa ak sant ci mbooleem xaaji cant yi. Kan laa ko sant? Di rabbi, ñeel suma borom. Loo koy sante? Mu ne ala liqaa yi. Nañuy déglu ñi koy zikar, nañuy faral di déglu yi xëcc ak yu xëccut ak maska yi ak yu ni mel. Ala liqaa yi, ci sumak dajee, aw farra xazin, aw farra xazi de, aw farra xazin, aw fara xazin, dégg nga ko, aw fara xazin, gën jaa lëw jib cër. Waaw, gën jaa lëw jib cër. Aw fara xazin mooy cër bu bari, minal awaani, ci jamono yi. Xam nga min zil awaani la ñu firi. Aw fara xazin minal awaani, ci jamono yi. Jamono ci biir jamono laa nekkoon di dox jamono, comme na Baay waxoon ci yontu sallallahu alayhi wa sallam ni yonantu bi intixaalin baada intixaali, intixaalin baada intixaali. Moom tam muy dox ci jamono yi, moom maam Alxaaji Ma Abdu, ba dajeeg cëram bu lëw. Moo tax mu ne aw fara xazin minal awaani. Kooku moom mooy kan? Du tuddagum tur bi de, daf lay wax mu ne mooy badrul buduuri, mooy weeru weer yi. Firi muy yaatoo ngi foofu nag. Baxrul buxuuri, kookoy géeju géej yi. Firi mu rëy mu yaatoo yaatu, ndem xam nga luy géej yow. Faydul fuyuudi, kookoy bëbbi bëbbu yi, lépp lu bëbb, parce que faydu buñ ko waxee ci langage buñ mën a firi ci olof nit ñi dégg ko, mooy inondation. Inondation ci pays Yàlla bi nag, wala nga ne ci làkk suufiyanke, mooy njub gu fees ci benn waay te mënatul koo téye, dégg nga, mu di ko tasaare ci jaam Yàlla yi. Kon faydul fu mboolem ku bëbb rek ci bëbbam gi nga bëbbee. Faydul fuyudi mooy bëbbug bëbb yi. Wal xatmu saani mooy kasteeg ñaareel ka, ndax al xatmu al muhammadi al akbar ku ne xam ne ko mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ki nga xam ne nag, dégg nga, macha Allah, moom la Yàlla dogal muy xatmul xatmi, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax mu ne ko wal xatmu saani, yaay xatmu ñaareel bi. Shamsu sumusi, yaay jantub jant yi. Moo tax ba naar ba waree wax, Maam Alaaji Ma Abdu daa tontu lu yàgg, naar bi door di indi laaj gi. Dégg nga ko, abda rasulun am nabiyun, ah, waxuma foofu. Shamsun badat billeyli taali'uha sha'dun wa ma kaana sha'nu shamsi billeyli an tabdu. Dégg nga ko, wala beneen ba mu ne hali shamsu tabdu wal kawakibu wa ma kaana sha'nu shamsi billeyli an tabdu. Dégg nga, Ndax li feeñ nii jant bu ànd ak ay biddiwam la? Jant de miinuñ ko woon muy feeñ guddi. Maam Alaaji Ma Abdou fekk tontu na ko moom depuis 1929, ne ko kooku mooy shamsu sumuusi, kooku du jant de, kooku mooy jantu jant yi. Rasu ruusi mooy njiitu njiit yi. Képp koo dégg ñu ne la njiit la rek, njiitam mooy waa ji may bëgg a wax. Rasu ruusi mooy njiitu njiit yi. Taajul uruusi aw aruusi, taajul aruusi mooy tengaadaak teraanga. Arus, xam nga baati arus seet lay firi, seet teraanga la di. Waaw, moo tax boo koy wax rek mën nga ko fii mooy taajul karamaati, ni nga xam ne noonu la bàyyi taggewoon Cheikh Tidiane, taajul karamaati. Loolu la Alaaji Ma Abdu di junj fii, taajul arusi yaani taajul karamaati. Sab'ul mathani moom mooy sab'ul mathaan. Sab'ul mathaan dana firi fatihatul kitab, sab'ul mathaan dana firi sax alquran. Sab'ul mathaan daal moo ngi noonu. Sab'ul mathaani mooy juróom-ñaar yu ñaarali aw ñaar yu juróom-ñaarali, dégg nga ko, juróom-ñaar yu ñaarali, dégg nga ko, juróom-ñaar yu ñaarali, ndax aaya fatiha dafay répété waxtu wu nekk. En tout cas sab'ul mathani li mën a firi bari na lool, buñ ci taxawee dañuy gën a guddal te bëgguñ lool. Mu ne ko ufritta, nañ bàyyi di wax ufritu, ufritta kennal nga fardan kenn. Yaa jël diw sàngam, yaa jël maam Serigne Mbaye def ko muy kenn, amul misaal. Yaa jël maam Seydi Ali def ko muy kenn, amul misaal. Yaa jël Serigne Ousmane Ndiaye def ko muy kenn, dégg nga ko. Yaa jël Seydi Ali Cissé def ko muy kenn, amuñ misaal. Yaa jël maam Malle Thiam, yaa jël maam Saloum Diané def ko muy kenn, yaa jël maam Maas Ba def ko muy kenn, yaa jël demet, dégg nga. Moo tax mu ne ko ufritta fardan, kennal nga kenn. Moo tax yow duita ooxeef na la abdan jaam, yow yaay abdul xadarati. Wax ju foor ju rëy la te wax ju lamboo xaqiqa la joo xam ne ku dégg rek moo ko mën a dégg. Yow ooxee nañ la jaam, duita abdan, te ooxee giñ la ooxee jaam, ooxee nañ la ko ci raq man ci mbind moo xam ne dañ ko bind ci kayit yëpp ba jàngkat yëpp jàng ko, wala zan ak ci baat ñu way ko ba ñëpp di ko dégg. Taaju tijaani, yaay tengaada ak tariqa tijaan. Tengaada ak tariqa tijaan buñ ko waxee mooy yaay njiital tariqa tijaan rek, dégg nga. Yal na Yàlla may. Mu continuer ne ko xawsul ibaadi, yaay xetali jaam ñi di. Hii waaw, bàyyi mooy xetali jaam ñi de, mooy gawsu ñu ko xaw sa yi di wax gawsu. Nafaul bilaadi, bàyyee njëriñu dëkk ñi, dëkk yi, ndax bàyyi dëkk bu mu gën a bëri dëkk ba dafay gën a barke. Waaw, bu heure wasifa jotee nga dégg wasifa, waxuma nag dëkk yi nga xam ne day fees dell ak taalibe te duñ wasifa. Loolu njëriñu dëkk ñi, bu julli jotee da ngay seen taalibe ci jàkka ja, jumaa ja. Bu wasifa jotee da nga leen di dégg ca wasifa wa. Bu liggéey jotee dañuy dem liggéey, seen way jur yi dañuy bég ci ñoom. Bokkuñu ñii taxaw nga xam ne dañuy xarab seeni way jur di leen wax lu du noonu, xàq si fiñ ne seeni way jur dañ faa newut, déedéet. Waaw, da ngay wane ak njub ak mbaax ba keroog sa way jur di xam ne yow mi yaa nekk ci dëgg. Bàyyi bu ko doxalee woon noonu yëfi du jag. Bàyyi bi mu déparé kenn nangul ko ne yaa nekk ci dëgg. Kon bàyyi mooy njëriñu dëkk yi. Waaye yaa quutu xaqin, yaa quutu xaqin, Cheikh Ibrahim mooy dund ak dëgg gi, wala nga mooy wurusu yaa quutu dëgg wi. Waaye wax ji gën a jege mooy dund ak xam nga quutun yaa quutu xaqin, dafa mel ni ku ko oo yaa quutu xaqin, yow dund ak dëgg gi nga xam ne maanal maani yaay maanaahu maani, yaa quutu xaqin, yow dund ak dëgg gi. Bu la neexee nag nga firi ko pratique wala théorie. Yaa quutu mooy wurusu yaa quut, xaqin woo xam ne wurusu Yàlla la, dégg nga. Mi ngi koy samandaay ci baati foor rek, waaye maanal maani mooy maanaahu maanaa yi. Loo fekk mu am maanaa rek, maanaa ma ko maanaaxal moom la. Mu mel ni ndobin goo fekk mu ñuul rek la ko ñuulal waaja la. Xarmul qurumi mooy sangub sang yi, ndax ku ne sang moo la defab sang. Fahmul fuhumi mooy dégg ak dégg yi. Moo tax may faral di wax su ma jeexalee dar si ne ñu ngi gërëm baay mi waxee ci làmmañ yi jiitu ci nopp yi dégg, ndax mooy dégg dégg gi. Ku dégg nga yaakaar ne sa dégg gi yaa ko moom ba jayu yaakaar ne dara nga, wallahi du woo dara. Xatmul qur'aan yi, bàyyi moo kaste alquran, ndax mooy jëmmee alquran. Wax na ko anal qur'aanu wa sab'ul mathani. Xam nga bi ko alaaj ma Abdu naan ko sab'ul mathani fële, moom moo ko njëkk a waxal boppam anal qur'aanu, maay alqur'aanu wa sab'ul mathani.
Maay sab'ul masaani, teg ci na ana ruuxu la ruuxul awaani. Mu ne ko xatmul qur'aan yi, yaa kaste alquran. Ndem xam nga luy alquran yow dëgg-dëgg, bu ne la bàyyee kaste alquran, da nga ci war a xam dara yow. Naafis sanaani, yaa dàq gëmmentu. Waaw, yaa dàq yow gëmmentu yi. Te gëmmentu buñ ko waxee rek mooy sàggan ci pays Yàlla bi. Ñi ci naroon a sàggan yëpp, yaa leen pëkk-pëkkal, xee leen, teg leen ci yoon. Léegi nag lii muy mellal waa ji, di ko mellal, di ko mellal, mu mel ne da nga ne Alaaji Ma Abdu, yow ki nga tagg nii dafa foor, ñun dañ ko bëgg a xam. Te yow bi nga tàmbalee ba léegi waxoo ñu tur kii mooy kan. Mu ne barhaamu, kooku mooy barhaamu xasdi. Xam nga daf na la woon aw far xasin fi, mu ne la barhaamu, kooku mooy barhaamu xasdi, kooku mooy suma cër bi, cër bi ma la doon junj sa tàmbali ba. Barhaamu, barhaamu, nga ne ko ah, mu ne la sëx mi, kooku suma fett gi man. Fa huwa, kooku xasbi, doy na ma, waqad kafaani, te doy na ma. Waaw, xam nga Ali, Cheikhul Islam Ibrahima Riyahi ca Tunisie dafa ne woon: rabbi inni saddaqtu kulla waliyin raiyan qadrahum bi ayni ihtiramin gayra anna ibna salimin huwa sahmi. Ah, man Yàlla dëggal naa wàlli yëpp de, nangul naa leen tam, jox naa leen seen xorma, waaye nag Ibnu Salim mi Seydi Ahmad Tidiane mooy suma fett gi. Xaaji Ma Abdu ne man barhama sahmi, barhamaay suma fett gi, barha fa huwa xasbi, doy na ma, waqad kafaani, te doy na ma. Mujlil fuhuli, bàyyi mooy feeñal kuuy yi. Kuuy, gis nga dafay am benn waay boo xam ne njub ak mbaax, xam-xam boo xam ne mën naa jëriñ ci zaahir ak baatin dafay nekk ci moom, waaye di nelaw. Kuy la te yëgu ko. Bu jonjoo ak bàyyi rek, bàyyi feeñal ko léegi léegi léegi. Kuy yi nga gisee bàyyi seen sëriñ. Waaye mu'til wusuuli, bàyyi mooy joxe egg yi ci Yàlla. Fala wasla illa baada iznin min hadrati, egg du am ci Yàlla lu dut ne nga am ndigal ci suma pays. Moo tax mu ne mu'til wusuuli, bàyyi mooy joxe egg yi. Boo egg, boo toppee ci moom rek nga egg. Mubdi shu'uni, bàyyi feeñal mbir yi. Léegi-léeg nga jàngat mbir ba yàgg nga ne lii moom mbir la moom. Lu ko feeñal ba tax nga xam ne mbir la mooy ne ndeysaan, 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 moom Mawlana Cheikh Ibrahima mooy feeñal mbir yi. Waaye xatmul quraani, xatmul quraani moom mooy xatmu al quran ba tey, dégg nga. Ramzul wujudi, mu ne Cheikh Ibrahim mooy junjug mbindeef yi, mooy junjug mbindeef yi. Moom la ko Seydi Ali Cissé waxoon ne mooy mahallu nadarillahi min xalqihi, loolu mooy ramzul wujudi. Waaye saadu suud mooy texe texe gi. Saadu suud nag boobu beneen façon xam-xam la, xam-xamu falakiya la. Boo demee ca biir xam-xamu biddiw, man nag xawma ci dara, mais dégg gaay di ko wax rek, da nga fekk benn biddiw bu ñu ooyee saadu suud, lum joxoñ du deñ. Waaw, moo tax mu ne bàyyi mooy saadu suud. Waaye waa fil uhudi mooy matal kóllëre yi. Cheikh Ibrahim mooy matal kóllëre yi. Kon ku ànd ak bàyyi te amoo kóllëre rek nekkul dëgg ca. Waaye rabiu thani, bàyyi lollib ñaareel bi, te lollib ñaareel bi mooy weeru rabiu thani. Ndax xam nga weeru rabiul awal ci la lépp du ñor, rabiu thani ci la ñuy récolté yëf yi, te ci lañ nekk nii. D'abord ñun sax ñi ngi ci weeru rabiu thani waxtu wuñ koy firi nii. Bàyyi mooy rabiu thani. Waaw, te rabiul awal waaw xam nañ ko, rabiu thani nag mooy Cheikh Ibrahim. Mu ne ko nag man mii di Ma Abdu Ñang ca Tayba Ñangeen, addaytu, joxe naa fardi, suma farata. Man de joxe naa suma farata, ndeysaan. Te farata si mooy ànd ak Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, joxe naa ko. Addaytu fardi ba pare, shakartu xazi, sant naa cër bi ma Yàlla joxit. Labbaytu daa'i, uyu naa xoote bi ma Yàlla woo, kama daani, comme ni ma ooxee. Dégg nga ko, mu tegal ko ci ne ko antal murabbi, yow yaay yarekat bi. Waaye nag li man yu labbi, ñeel ku la uyu si de, ku la uyu si rek ngay yar nidaa sidqin, uyub dëggu, bila damaani, ci lu duut mu di ci am benn garanti. Maanaam bila damaan, mosoon naa jot benn riwaay sax ba daan naa ci gàgganti ñenn ñi, ñu ne mooy maat damaani, noonu moo doon kii ba bu njëkk ba. Waaye bila damaani itam dafa baax. Bila damaani ci lu duut nga di ci am benn xarat, maanaam ñëw gi ngay ñëw ànd ak dëggu gi, bul ci làq naan foog ñu defal ma nangam, foog ñu defal ma nangam. Mooy bila damaani, ci lu amul benn, dégg nga ko, garanti. Loolu na nga ko xam bu baax. Yow ñëwal rek ndax da ngaa bëgg a jëriñ. Boo ñëwee Mu ne ko antal munaadi, yow yaay xootekat bi, yow yaa xoote de. Anal mulabbi, man ma Abdu maa wuyu, man rek maa wuyu, ku uyu rek ci sama biir uyu gi nga uyoo. Labbaytu jahran, uyu naa te nëbbatuhuma, man bokkuma ak ñuy dem di uyu ji di nëbbatu. Labbaytu uyu naa jahran ci fàngaaral, waaw, dunam tixaani walis ma cay teste dara, waaw, testé wu ma dara. La ko tilmidi wuldu Abdullahi waxoon ne ko sëriñ bi dikkal naa la te yaa tax ma dikk ndax yow laa bëgg. Bu fekkee jarut tarbiya sax jaru ko, bu jarut jàng jaru ko, bu lu mu jarut jaru ko. Boo ma ne ma nay xëy di duggali jigéen ñi marché sax, loolu mooy doon sama liggéey. Man yow laa bëgg, yow yaa ma tax a jóg, loo ma wax ci laay ne. Loolu mooy ñëw duunam ci xaan. Waaye tey dafa bëri ñoo xam ne dañuy ñëw ci zaawi yi te leneen moo leen di tax a jóg. Yal na Yàlla musal njiit yi jubal yëpp. Bal li xam kay yow Ibrahima Niass, anta yow naadin, yaay aji oote ji, waaye summal mulabbi topp yaay aji uyu ji, kenn newu fi laa wax. Yow Baye Niass yaa fi ne, yaa oote, yaa uyu. Lida ngir loolu ujibtu, boo gisee ne wax ji mi ngi def ajabtu, yëpp baax na. Ajabtu ujibtu, uyu naa bila tawaani, ci lu amul may xaar, ci lu duhut may xaar dara, xaaruma de, man xaaruma dara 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 dara. Dégg nga ko, man ma Abdou Niang, yaa ngi dégg. Mu ne ko lida ujibtu bila tawaani fa zaki muhibbun, mooy ku sopp, te nag yuhibbu sopp na dëhshan ci ngëlmande. Ki bëgg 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 te ci ngëlmande la bëggee, dafa bëgg ba jeex takk. Waqtan ci jamono, wasaan ak ci saa, fil malawaani ci jamono yi. Moom amul benn waxtu, benn saa, benn jamono boo xam ne du ne mi ngi nuur foofu rek. Wa zaaki muhibbun mooy sopp bi nga xam ne yuhibbu bëgg na sidqan ci dëggu. Fa anta yow sidqun yaay jëmmi dëggu gi, dégg nga ko. Ah, yow yaay jëmmi dëggu gi, yow cheikhul islam alxaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Dégg nga, ne ko fa anta sidqun bilam tinaani, dégg nga ko, ci lu amut benn nattu. Waaw, imtinaanu. Anaxtu hësal naa raxli suma gawar janaaba cheikhi ci wetu suma sëriñ. Man day xësal naa suma gawar gi ci wetu suma sëriñ. Waaw waaw, rajawtu yaakaar naa minu ci suma sëriñ moomu durral maani wurusu durri maana. Tammat mat na maqaali sumay wax bila kamaali ci lu nekkut, wala tammat, waaw ba tey tammat egg na maqaali sumay wax bila kamaali ci lu duut ak mat. Wax ji egg na de waaye matut. Bila kamalin tammat maqaali bila kamalin, bila kamalin wax ji mat na waaye eggut. Ndax xarixa mi ngi continue di wax, moo tax mu ne ko sammaytu tuddee naa min ha ci way wi naylal amaani jot càkkutéef, jot mébét. Alfu salaatin junney julli maa salaami yu ànd ak seeni sëlmal ala alxabibi yal na nekk ci sang bi, ci soppe bi sayyidil kiyaani mi nga xam ne mooy sangu mbindeef yëpp. Dégg nga ko, macha allah. Loolu mooy alfu salaati maa salaami ala alxabibi sayyidil kiyaani. Yal na Yàlla. Dafa am benn bayit boo xam ne dama nekk di jàng waaye dama seetlu ne ñëwut. Kon raddul ajazi ila suduri ayatul xaqin maanal maani boobu dama firi ba pare gis ne bayit bi bindkat bi bind ko. Waaw, dama gis ne bindkat bi bind ko, daf koo jël raddal ajazi ila suduri ayatul xaqi maanal maani. Waaw, bindkat bi bind ko te loolu moo ngi ci biir. Mooy raddul ajazi mooy delloo lottu lottu yi ila suduri ci ñi gën a dëgër. Xam nga boo doon kuy firi arab kese la da nga naan raddul ajazi mooy delloo lottu lottu yi ila suduri ci dënn yi. Lottu ak dënn loolu luñ jote ila suduri ci ñi gën a dëgër, maanaam mooy def ku mënut mu man. Raddul ajazi mooy delloo aji ñàkk a man ila suduri mu egg ci man.
Ayatul xaqi moom mooy kaawteef ak dëgg gi, kaawteef ak Yàlla gi. Maanal maani mooy maanaahu maanaahu. Waaw, loolu daal bayit boobu laa ci seetlu ne gisuma ko ci. Waaw, moo tax ma mujjalee ko, ndax bi may mujjee boo seetloo sama firi mi nga xaw a yéex, bayit boobu la xel mi nekkoon di daj. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaari al-azim.